Fii Sénégal, sa moroomu góor yi sax ñoo leen njëkk a ne booy ni nga yambare, booy ni nga ragalee soxna si nakate. C'est des choses qui arrivent tout le temps. Ngeen bëgg ko jox lépp rek jigéen ñi.
Waaw, comme j'ai l'habitude de le dire tout le temps, mbëggeel réciprocité la. Jàmm réciprocité la. Lépp loo gis ci àdduna, lu ñaari nit séq rek dafa war a am stabilité pour ñu mën ko bokk mu tolloole. Mais man mi personnellement, man mi di wax ak yow, j'ai du mal sax di prononcer le mot jonge, parce que dafa am loo xam ne dafa war a góore.
Jonge dafa efféminé, dafa.
Pour man jigéen a ko, parce que boo xoolee dañuy jigéen a ko créé. Jigéen mooy def loo xam ne ay astuces ak ay trucs yoo xamante ne dañ naan dafa jonge ci mot bi ni ma ko, parce que c'est pour man c'est lourd. Dëgër, am kilifteef bokkul ak tàng xol wala di wax wax bu dëgër. Góor du wax wax bu nooy wala wax bu yambar.
Góor du war a def?
Góor waxam dafa war a dëgër, mais non, dëgër bi nekkul muy offensé wala muy day tey tey bokkul ak yambar. Il faut pas que ñu mélanger vitesse ak précipitation, bokkul. Am na góor dafa am comportement. Bu ñu demee ba toll ci 21e siècle, ñu naan na góore. Pourquoi? Dafa am moment boo xam ne dañ dem ba dafa jigéene. Bu jigéene wul woon du ñu wax na góore. Suñ demee ba sondage yi wane ne kilifteef ni mu war a mel, góor Yàlla ni ñu war a taxawee, ni ñu war a waxee, dara gënul ñaaw nga taxaw ci boutique wala taxaw fenn di jënd ak góor Yàlla di wax, nga yaakaar ne jigéen mooy wax. Boo tourné gis ko muy góor, day am luy simmeeku ci yow. Bu demee ba jigéen di def rapprochement boobu, comme du voix bi moom moo dem ba dugal jëfin boobu ak ay gesticulé mag yooyu yëpp pour wala ne la fi mu toll. D'accord, ni nga nekk góor, sa yaay yar la, sa baay teel a génn àdduna, boo génnee taxaw ñu xam ne góor Yàlla taxaw na. Pourtant jigéen a la yar, mais daf lay jox ay valeur. Sa papa nii la meloon, sa maam nii la meloon, góor nii la war a waxee, lii mooy waxu góor. Amal yërmande ci jigéen. Xool ma man mii di sa yaay, boo ma yërëmee di nga yërëm say rakk jigéen, di nga yërëm ki nga war a takk ëllëg. Yooyu c'est une préparation.
Ni góor ñi bëgg a jongee moo lay moo la moom nga bëggul nu mu nooyee noonu.
Non, bañu ma, waxuma du nooy. Je veux juste dire que ni nga koy bëgg di wax, am na wax yoo xamante ne góor moomu ko quoi, vraiment.
góor moom
Bu fekkee ne comprendre nga ma ak yenn gestes yi. Bon, d'accord, góor di nga di, mais góor da nga war a galant. Bu ñu jëlee jonge, xaw ma ndax mooy galant, xaw ma ndax mooy séduisant, xaw ma nan amaya la séductrice, xaw ma nan.
Dëgg la, am na góor yi exagéré, wax nga dëgg.
Non.
Di snabaale, di defaale ay dëgg la.
Ba bëgg dem ba sax Non, mais dëgg la, da ngay dem ba.
di sànneeku, dëgg la.
Imagine.
Ma ne falaale ak sa soxna du
Non, xool ko ci xool ko ci xale bu ndaw, xool ko ci xale ndaw yu góor yi.
Nan ngeen di jógee?
Xool xale ndaw yu góor yi, seen yaay buy snap, bu defee geste dañ koy def.
Waaw.
Te day geste féminin la. Yaa ngi yar sa doom mu yor jikko boo xam ne bu màggee du baax, day jigéen ñi. Bu doon sa doom bu jigéen la, garaawul, mais bu dee doom bu góor la, da nga koy jox kàllaama bi, échange bi di dem di ñëw. Waxuñ ne sa jabar, mais jigéen, la femme soumise ne veut pas signifier que ne day mel ni esclave. Loolu dama ko mës a bañ. Jigéen même bu nekkee jigéen bu soumise du da nga koy def esclave wala da nga koy teg lu mu attanul. Jonge bi mooy yéen ñaar, li mu lay jox nga koy delloo, mais ni muy nekkee baatu góor, baatu jigéen, yëre góor, yëre jigéen, taxawaay góor, taxawaay jigéen. Yaa ngi wax ay yëkkati weñ wala entraînement, yaakaar ni ñun boo demee mel ne da ngay soxor wala da ngay tàng. Non, dañu yor xol, dañuy bëgg, dañuy sentir lu neex, dañuy bëgg dégg lu neex, dañuy bëgg xool lu rafet. Mais ni muy amee ci yow dafay nice. Nga ñëw jóge entraînement, sañ ca sol équipement wala tout blanc lu rafet, ne ko madame rafet na wala dara, wala nga ñëw sol lu bees ne ko lii mu ngi nii, ni nga koy ni mu la naan rafet na, yow it nga koy complimenter. Et c'est vice versa. Mais loolu bu mu tax ne dañu war a jonge ba à ce que da ngay dem ba mu mujj nekk yambar yooyu wala góoru yaay may ma ñeex wala wii madame.
Parce que d'accord naa te léegi, Excuse-moi, mais xale yu jigéen ñi, ñun, on va dire ñun ñëpp, ak réseaux sociaux yi léegi, on a tendance à vouloir, ñu ci bëri bokk, afficher seen conjoint ak yi xew yi, snap yi xew nii, c'est-à-dire benn maya boo xam ne boroom këram moom il ne va jamais accepter à ce que nga teg musique ngeen ànd ci yéen ñaar di ku ne di manière su kii.
Yooyu amul.
Boo gisee Sophie def ko ak conjoint, tu te dis dans ta tête que Sophie ak kii seen vie moo gën a, ñoom ñoo gën a am symbiose, seen ñoom ñaar dañoo nekk, dañuy snabante, dañuy nii, dañuy ne.
Mais je suis d'accord. Symbiose Loolu dafa neex.
Nga bëgg koo forcer benn Moussa bu tëj boo xam ne Gincaas.
Bi sa jëkkër aaw. Nga mu kii c'est son mari.
Mais action réaction la, bu kiiwee nga delloo.
Ko kañ ba mu neex.
Loolu laa wax.
Mais li ma la bëgg wax mooy góor gi même buy fecc, xam nga barki dem ñu ngi may tooñ ci télé bi li may gagné, ñu ngi taxaw, gars yi naa ma noonu yaa ngi fecc ak, mais góor laa moo tax, parce que du question fecc ma ak doole.
Waaw. Waaw. Noo doon feccee?
Non, bi ñuy teg musique Abdou Guité, ñoom Asma di fecc, mais da ngay xool ñun ñëpp ñu ngi jubilé, mais ñii fecc góor la ñuy fecc, ñii fecc jigéen la ñuy fecc.
Ah. Waaw. Waaw.
Ci yëngatu bi ak jaay bi.
Dëgg la.
C'est comme si que li nga wax, jëkkër ak jabar bu ngeen di snap, yaa sa jabar, loolu kenn bañu ko, bu leen neexee faites-vous plaisir, mu lay snap, mais buñ la xoolee dañu xam ne kii mooy góor, kii mooy jigéen.
D'accord naa, d'accord naa.
Mais xoolee ci téléphone yi, am na yu ñuy dugal seen filtre yeeg yooyu, mais nga jël sa jëkkër defal ko mel ko am ay xeef wala changé defal ko ay lentille rouge à lèvres mu mel neneen.
Waaw, rouge à lèvres. Dama jooy ci loolu, dëgg la.
Attends, ah
Jo fóot.
Eh, foo nga rouge à lèvres sa borom kër.
ah foo la après yow jëlal sa doom na dem école, ñu jël photo affiché ko, sa papa nekk fa naan nii, après lan la ñuy wax?
Buy woy woy Viviane bu bees. Sweet Girl. Dëgg la, li dafa
Non, c'est
Ah waaw,
metti.
féminin.
xale bi quoi, ak après ouais.
Mën nga snap ak sa jabar, mais de
Léegi dafa metti de.
Baax na.
manière naturelle, soft.
Mais filtre la.
Filtre yooyu nga dul nangu nag.
Di jonge jonge lu.
Mbubu yére la. Man bu ma fi soloon marinière tey, ñu génn dox dinañ wax xoolal kii.
Marinière, waxuñu loolu de, kenn waxu la nga marinière.
Mais da ngay jël photo bi, ñu solal la chapeau, maquillage.
Filtre bi day am maquillage ak rouge à lèvres.
Doo egg fi nga jëm sax ci fi réew mi toll ma ne.
Non, muy pour xale, xam nga xale dañ koy fowee. Sa doom mën nay snap léegi, maquillé la ci snap bi.
Dëgg la.
Waaw,
Waaw, photo bi bu demee ñu waaye yow kii du ko lu ko mu mel ni kuy def gay pride wala dara, Yàlla Yàlla baal wala.
Waaw, parce que dañuy defar sa tuñ yi mu xaw a rose tuuti, defar la tuuti sourcil.
waaw, mais sa jabar moo la def loolu, coach, c'est ta femme.
Non, sa jabar bu lay def na ko def naturel, ngeen niroole, mu xam ni kii jëkkëram la balaa keneen. Mais est-ce que xam nga loolu?
Kii mooy góor, kii mooy jigéen, dëgg la.
Est-ce que xam nga loolu day yóbbu sax sa yow mën nga si ñàkk sa jëkkër, sa beneen morom gis ko ba mu yànj ba yenn yànj mu lay suxlu ba ne la ah kii dafa coofee, récupéré ko ci yow. Gis nañ ñu koy dund.
D'accord naa, filtre yi.
Attention Sophia, ñu yemande ko foofu ba ci kanam.
Wax nga dëgg, filtre yi da lay jekkal ba nga xam ne.
Waaye yow da ngay dem ba da ngay mel ni góoru meew yooyu.
Waaw, ñu ne kii yow coach thème bi dafa baax, soo gisee ko fekk coach dafa ñuul kukk,
Ah, lii rek a tax ndeysaan.
Non, voilà, naturellement mooy li ma la wax, naturel bi ñëwul.
dëgg la. D'accord naa ak yow.
Yooyu yëpp am na, mais nañ ko gën a góoral, ñu jox jigéen ñi seen gëdd, ñoom ñu delloo ñu, et réciprocité boobu di complimenté wu mu gën a neex quoi.
Ndeysaan.
Balaa may ñëw ci astuce de Maya, ñu ñëw ci Cheikh. Déglu nga Sophie li mu introduire ak ki nga xam ne moom mooy coach. Numéro téléphone yaa ngi noonu aussi affiché au bas de l'écran. Lan nga xalaat ci thème mu tey bi, Cheikh?
Li ma ci xalaat mooy problème bi ma njëkk a am mooy nan laa mën a firee baati jonge suñ ma ko waxee.
Nan nga ko mën a firee? Seetal lu la.
Pour ma comprendre ko.
Aha.
Mais fi suma niveau tollu, jonge dëgg mooy you will be a complete gentleman. Soo ko deful rek munoo jonge. Da nga war a jonge ci kàddu, jonge ci jëmm, jonge ci jikko, jonge ci jëfin. Jonge ci kàddu moom foog fen fekkee ko. Xam nga fen dafa bari catégorie. Fen bi nga xam ne duñ ko mus a weddi, kenn du la ci bindal bàkkaar. Buñ demoon àjjan, fen buñ mënul weddi, kenn du la ci bindal bàkkaar.
Fen buñ dul weddi.
Fen buñ mënul weddi mooy Sofia, maa ngi la bëgg mbëggeel goo xam ne buñ demoon àjjana suma kër yow laa koy jox, ku koy weddi?
Ah, kenn mënu koo weddi.
Boobu amul bàkkaar. Donc fen yooyu dañ ko soxla ci jonge. Xool sa jabar rek na ko kaay mu ñëw, ma ne ko xam nga ne yaa daax ci jigéen àddina.
Wa dëgg la.
Da ngay fen mais neex na ko. Donc foog ñu jonge ci kàddu.
Kenn ko tu es la plus belle de toutes. Dëgg la.
Nga fen luñ dul weddi. Beneen bi mooy jonge dëgg mooy balaa ngay wax sa jabar jikkoom bu bon wala erreuram, danga koy tàgg ba pare. Ah yow de démb sa maafe démb bi mu ngi neex ne yow, mais sa ceeb bi tey bi dafa xorom. Day comprendre ne xoromi tey bi ngay wax, mais waxoo maafe démb. Donc jonge den la koy yare. Jéggale ak jëllale mooy première paawu jonge. Boo mënta jéggale rek munoo jëllale, munoo jonge. Gis nga ko mu ngi doon yónnee message, mais respecté na la ba daw sa gel la takkagoo ko, bàyyil mu sedd. Bul topp kaa bi bay xacc téléphone bi, ngoro gaay tas. Donc jonge ci jëmm bokk na ci ni nga mel. Yonentu daf ne jàngal leen seen doom yi entraînement ak xeej. Góor dafa war a entraînement, mais guddali biir mel ni yaa ngi 9 mois bokkul ci jonge. Da nga war a defar sa jëmm ba nga xam ne tey non li gën a tuuti di minimum mooy ku la xool xam ne you are a gentleman.
Ñëwaatal ci loolu, nga ne lan? Nga ne nga
Mais réyal ginnaaw gi, réyal biir bi, taxaw di xujaaral, jonge woo dëgg-dëgg, parce que doo neexa sax solal yére quand même. Donc jonge ci jëmm den non den ko soxla.
Yaa ngi body shaming.
Body shaming non, Yàlla moo bind mais cuune.
physiquement, c'est vrai, le physique est important.
Doguma la, mais da nga war a respecter sa bopp sax,
Non
Waa léegi ki Yàlla bindee
bégal sa bopp balaa ngay bégale keneen.
non
biiram bu rëy, ginnaaw bu rëy nag.
Non, Yàlla bindee ko noonu de,
Non, non, non,
Il faut faire du sport.
moom la neex mu mel noonu.
non, mais lu ma bëgg a expliquer mooy li ma
Il faut faire fondre le ventre.
Sophie,
bëgg a Non, gis nañ fi benn mbër moo xam ne nekkoon na fi roi des arènes pendant 20 ans, biir bi rëy na.
Mu dem Waaw, mu dem.
Mais terewul entraînement la. Manga de.
Waaw, noonu la bindam la.
Noonu la bindam.